Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, maali ulama, asxaab alsamaha, asxaab alsiyaada, asxaab alfadilati, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu aq, di leen bal aq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Yal na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a aaral boppam. Lu nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, yàlla na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko. Lu nu mooy Yàlla mu néew ak mu bari, lu nu xam ak lu nu xamul, yal na nu ko Yàlla jéggal te suturaal ñu àddina ak àllaaxira. Yal na Yàlla boole ci ay jaamam yi mu gërëm. Yal na Yàlla boole ci jaamam yi mu sopp te ber leen ba nit ñi mënatuñu maa moy, mënatuñu maa def lu ma naqadi. Yal na Yàlla boole ci jaamam yooyu bi jaay sayyidil wujudi wa alami shuhud. Yal na Yàlla musal ci fitna. Yal na Yàlla musal ci gàcca. Yal na Yàlla musal ci accidenté. Yal na Yàlla musal ci deegu bette. Yal na Yàlla musal ci fitna ak doole Iblis ak pexey noon bi jaaxi sayyidil wujud wa alami shuhud. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Yal na Yàlla dooleel lislaam te dooleel képp kuy dooleel lislaam. Képp koo xam ne boo amee doole lislaam am doole, yal na la Yàlla may doole. Képp koo xam ne boo amee doole lislaam du am doole, Yàlla boo am doole bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Mbokk yi, ajuma ji ñu génn bi ñu tàqalikook yéen, noo ngi woon ak yéen ci Luqmaanul Xakiim. Luqmaan ma Yàlla may xikma, te Yàlla wax nit: wa man uutiyal xikma faqad utiya xayran kasiran. Ku Yàlla jox xikma, jox na la yiwu rëy bu bare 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 bare. Déggoon ngeen ñu, bii mooy sunu juróom-benneelu épisode ci Luqmaan. Déggoon ngeen it Luqmaan fa mu jaar ak sangam ba, waaye déggoon ngeen tam Luqmaan fi mu jaar ak doomam ji. Soo demee ci suurtu Luqmaan, aaya 12 jàpp 13, foofu la Luqmaan di waxtaane ak doom ji, di ko xamal nan la war a mel, nan la war a def. Moo xamaloon leen ca boppu saar wa, maanaam ca boppu laay ji: wa iz qaala Luqmaanu libnihi, wa iz qaala Luqmaanu li ibnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Te la jiitu laay ji, laay aaya 12, dafa woon: wa laqad aataynaa Luqmaana al xikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamidun. Loolu la Luqmaan doon waxtaan ak doom ja. Mu mel ni bi mu waxtaanee ak moom ba pare, dafa tàmbali rek, sunu Borom mel na dafa ne ko: li nga wax ni intéressé na ma. Foofu la ñu ma yéen ci àjjuma jeñu génn. Wa wassayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ishkur lii wa li walidayk ilayya al masir. Sadaqa al azim. Bi mu Luqmaan naan ko na nga gëm Yàlla te nga moytu bokkaale, ndax bokkaale bàkkaar bu rëy la, te képp ku bokkaale, sunu Borom subhaanahu wa taala du la jéggal te dana la duma. Sunu Borom ni mel ni dafa ne kon attention professeur, li ngay wax c'est intéressant, li ngay wax am na solo. Daal di koy delloo nag ci way jur. Foofu lañ yemoon ajuma jigéen. Maa ngi lay wax ni yaay, sunu Borom moo wax doom ni ko na nga fonk sa ñaari way jur. Wa wassayna al insaana bi walidayhi, maa ngi dénk doom aadama ñaari way juram, ndey ak baay.
Surtout ndey. Xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Fitna ci kaw fitna, coono ci kaw coono, metit ci kaw coono. Wa fii saaluhu feral ga fii aamayni. 9 weer nga xaw a génn àddina. 9 weer nga boole ko 2 ati Yàlla. Yaay nekk ci yow, foofu lañ nekkoon ajjuma ji passé, mbokk yi. Yaay doon koo xamante ni ku ñu war a fonk la. Yàllaa ko wax Luqmaan ak doomam ji. Nee na Luqmaan du yonent ñu koy lim ci yonent yi, waaye am na rang boo xamante ni am na ko. Bari na ñuy tudd ci yonent yi te amuñu boobu rang. Kon Yàlla rek moo xam. Allahu yaalamu xaysu yaj'alu risala. Yàlla xam fu muy def ay kéemtaanam wala fu mu yónnee ndawam. Mbokk yi, may wax ni yaay lu jara fonk la, surtout yaay. Yaay mi nga xam ne boo meree mu mer, boo kontaanee mu kontaan, boo ree mu ree, boo feebaree mu feebar, boo wéree mu wér. Yaay la kenn amul payam. Kon na ngeen góorgóorlu, mbokk yi, ci way jur. Fonk leen seen ñaari way jur, jox leen leen seen wàccuwaay, teral leen seen ñaari way jur. Lu ngeen am jox leen leen seen ñaari way jur. Lu ngeen xam waxtaan leen teg seen ñaari way jur. Balaa kenn bokk, balaa kenn féex, bala la kenn bëgg, yaay la jëkk a bëgg. Am di lekk bi bàyyi say way jur, as gor du ko def, jullit du ko def, te nit ko am reconnaissance du ko def. Te itam fecc kóllëre mi ngi tàmbalee ci am bàyyi sa ñaari way jur. Fecc kóllëre mi ngi tàmbalee ci màgg fàtte sa ñaari way jur. Fecc kóllëre mi ngi tàmbalee ci xàmmee dumuyu sa ñaari way jur. Ak koo mën a gëm, ak koo mën a àndal, ak lu mu la mën a defal ci kaw suuf, Yàlla moo wax ci Alquran ci suuratul Israa: bismillahi rrahmani rrahim. Wa qadaa rabbuka allaa tacbudu illa iyyah wa bil walidayni ihsaana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Sadaqallahu al-azim. Li ma ci intéresse rek, wa qadaa rabbuka allaa tacbudu illa iyyah wa bil walidayni. Gis nga, Yàlla nee na man dong la, man képp kott dong man la, maa la créé, maa la fabriqué, maa la def li nga doon, maa la teg fi nga nekk. Kon nag soo xasee ba xam loolu nag, wa bil walidayni, gestu sa ñaari waajur, ihsaanan, ci rafetal jëm ci ñoom. Yaay, mbokk, yaay kenn mënu ko fay, kenn mënul fay yaay. Yaay li muy daj, yaay li muy dégg, yaay fi mu jaar, billaay ko fa jaar taqaban. Bi may toll fii àjjuma ji ñu génn, li ma nit jox ci ay woote, ay appel, kenn ku ne gis sa bopp, ndax chapitre bi dafa am solo. Moo tax xale yi góorgóorlu leen, xale yi góorgóorlu leen. Am na jenn waay ju musa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: man de sama yaay ak sama papa mënatuma dëkk ak ñoom, ndax sama papa dafa naq deret, dafa wex. Sama yaay nag moom na ma Yàlla baal, du def fi kilifa, day bàyyi ba samay morom ñëw, mu ñëw jaar ci suñu biir, nangam nangam, dugg na fi, wax a wax a wax. Yaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ko mën a jàngale. Mu ne nga ndax egg nañ ci di jooy pour nga boot leen ci sa kanami nawle yi? Mu ne ko ah déedéet nag. Mu ne ko egg nañ ci àgg ci jooy ci toj njàpp ak def yi fi xale ci sa kanami nawle yi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow nag toll woon nga temps non seulement di jooy ci seen kanami nawle, mais nit ñëpp dañ daan toog nga yàq sa bopp, yàq sa tubéy, tuur ndox ci seen kaw, wala nga turbale leen di jooy ba kenn du xam looy wax. Dañuy mujj wax ni kaay jël sa doom ji waay, kaay jël sa doom ji. Gis nga bàyyi daal na cay dégagé wu xaat, kaay jël sa doom ji, nga daal di jël mogg moggal aw ak moom dem càll ba. Lu ñuy wax lu ma am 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 fayda, lu ma am am fulla, dañu lay génne yow yaa ak moom ngeen dem càll ba, nga nax ko ba mu noppi, mbaa nga nàmpal ko ba mu suur, mbaa nga wut ci pexe, waaye nag dootoo bokk ci mbooloo mi. Yow nga mos nga jaar foofu ak sa yaay, jaar foofu ak sa papa. Sa yaay daan dem xew, solu ba jekk, musóoru, ànd ak i nawleem, dem ci digg xew wa, nga toog ba mu neex la, nga yàq sa ngemb wala nga tooyal sa ngemb ci diggi nawleem, ba sañse ba mu soloon yépp tooy wala mu yàqu.
Mu mujj màpp ci ndox teg noonu taxaw, wala mu simmi ko weer ko noonu làqatu ba mu xaw a fendi, mu door ko solaat ñëw ci biir nit ñi. Lépp taxul mu sànni la, taxul mu won la ginnaaw, taxul mu jéppi la. Loo def mu neex la, ku la tudd mu la bàyyil jàmbur, mu loosi la ci digg ginnaawam googu. Sa lépp nga di ko def ci digg ginnaaw googu, mu muñ ko, supporté la. Yaag moom, yaag moom, yaag moom, yaag moom ba nga commencé raam. Yaag moom ba nga jóg di taxaw, ndeysaan boo jógee ku daanu, ndeysaan mu lay tàccu, di la sar xole, di yëngal pot, lu ne mu koy def ngir rek nga mën a taxaw. Boo feebaree mu fajar mu dem ci sóor yi wala mu dem fu mën a dem. Yaag moom, yaag moom, yaag moom, yaag moom ba nga xëy mën a dem jàngi. Mu di la toppatoo, di la toppatoo ba nga xëy ni lëng mag, sol dàll, sa dàllu papa mu jot la, sol sa mbubu papa mu jot la, nga taxaw ci bunt ne jot ci. Nga war a fas jom, war ko dimbali, war ko jàppale, famp ay rangoñam. Loolu c'est très important xale yi. Ndeysaan ma wax la rek yaay li muy daj ci doom. Dafa am jenn waay ju doon bey ca dëkk sàngam. Bu muy bey ci tool yi, xam nga bu njëkk bi mbay xewee, xam nga léegi la ñu ko xewil, waaye bi mbay ci tool yi xewee, góor ñi dañ daan xëy suba teel, bu ñu jógee ca jàkka ja rek, bala ñoo lekk dara dañuy daal di ngàmb seen ëllëer, seen gopp, dem ca tool yi mindalu. Loolu ñu tuddee mindalu. Boo demee tàngalu ba sa yaram tàng, maanaam di nga bay lu bare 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 bare, jant bi door a génn. Bu ko defee soxna si door a indi ndékki li. Ndékki li ka cere lay doon ak kii ñeex, mbuum. Fa tabaarakallaahu, mu defar ko ba mu jekk, indi ko. Nga door a ñëw sëpp sëpp ëllëer, àgg suuf, ndékki ba ragg, mu door a witt bisaab wala mu war a witt leneen, dem nag fas yéene toggi añ. Su toggee añ, añ bi war a pare ay boori 3 heures, mu door koy indi. La añ boo demee sax ab laax lay doon wala kenn du xam la war doon rek, tabaarakallaa, mu dóor ci rek ba gàtt. Nekk ca loolu, nekk ca loolu, nekk ca loolu, ba benn bis rek, Yàlla mi dara tëwul, mu indi añ bi. Bi mu indi añ bi rek nag, xale bi di raam. Bi mu tegee tekki xale bi, xale bi di raam, te am na gaynde gu tëdd noonu ca biir ñax ma, te baay bi gisu ko, yaay ji gisu ko. Gaynde gaa ngi tëdd, doom jaa ngi tëdd ci wetam, jabar jaa ngi tëdd ci wetam, te gaynde gu góor amul problème, gu jigéen gaay gaa weex. Ni naka mu teg doom ji rek, xale bi di raam noonu rek ci ñax mi, baay bi tam sonn na, daa ñëw raxasu, ñu commencé añ. Nijaay, masta coono, jàmbaar nga de, daanoo dajul suuf rek, waaye jàmbaar nga, yal na Yàlla barkeel nawet bi. Waaw, waaw koy jërëjëf. Waaw ko waay, sunu yaay yi noonu lañ daan def. Jaajëfu, daawoo xeeb baatu jaajëf. Sa jëkkër waa ci ba ñëw nga ne ko masta coono. Yooyu léegi la tubaab yu ñuul yi yàq xewi loolu, nga xam ne yow de loolu sax ak rëy la. Waaye gis nga bu jëkk da nga naan ñëw taxaw jàpp sa nijaay, nijaay jërëjëf, masta coono, gàcce ngalama, góor manu la de, day jàmbaar nga. Bu njàmbaar doon maye, bi lay doo jeexal dara. Nijaay yaa baax, waaw, yaa baax. Léegi nga ne ko nijaay billaahi, yal naa la jëkk a faatu ba nga ñaanal man, xam naa yow mii boo ma ñaanalee ma dem àjjana. Waaye léegi sii, waaye ma noppi sax, kenn mësul gis lii rek. Ndekete xale baa ngay raam rek, di raam, di raam, di raam ba àgg ci gaynde gi. Bu mu yeggee ci gaynde gi, daal di wax ci jubal ci gaynde bu góor ga nag, war ca kawam nag, di fo, jàpp ci geen bi, jàpp ci borom kër yi. Waaye gaynde gu jigéen gi daal di ko wax, nijaay, yow xale bi doo ko bi tax mu daldi fële. Gaynde góor gi ne ko di jaru ko, yi xale la, te sax xam nga xamuma. Baayam moo ma xam, xam nga baayam nga ne ak yaayam gisuñu ma, ñoo ma xam, moom xamuma. Xale bi war rek dem ci noppi gaynde gi, dugg ci baat bi nii rek, ñuy lekk ba yàgg rek, papa ak yaayam seen xel dem ci seen doom ji. Ñu ne hee, kon de xale bi sànku na, mbaa demul ci seyaan gi. Ñu di ko topp ba seen xale ba ca kaw gaynde ga. Jël yaay ji daal di ko ba jëkkër ji ne ko nijaay, mu ne ko ma ngi ne ci kaw gaynde ga. Mu ne ko gaynde? Mu ne ko waaw waaw. Baay bi dafa daw fëx, bàyyi fa dàll yaag mbaxana maag gopp baag bool baag, Raxasum ak ndox ma doon naana yépp fa la ko bàyyi, wuti kër ga, tëgg ngulaani. Yaay ji ndeysaan moo mënul doo bàyyi fi doomam. Yaay ji mënul doo bàyyi fi doomam. Ndeysaan, yaay ji àgg suuf, génne ween wi, naan ko nii: "Mamadou, Moodu." Léeg ma ko nii: "Moodu." Man bëggul sax wax ca kaw, ndax léegi gaynde gi gis ko wala nangam ak nangam. Léegi ma ko Moodu di ko fittus. Bàyyi ba dem na ca kër ga ba dugg ca ron lal ga ba wàccee pajaas bi ci kawam, pour moom àdduna tukki na. Xale bi di foo gaynde gi ba yàgg mu geesu seen yaay ji, mu seen yaay ji génne ween bi di ko wan, mu daal di wàcc ndànk ci gaynde gi, raam wut si yaay ji. Mu di ko nax, di ko nax, di ko nax, di ko nax ba xale bi ñëw, mu fab ndànk doomam takk ci ginnaawam, jël ay boolam, dox ndànk ñëw ci kër gi. Bu mu dikkee fekk kër àll ni seen ndaw: "Nijaay, nijaay, nijaay." Mu nijaay ja wuyu ca ron lal ga ca suuf néeg ba: "Da ngay ne ñëw?" Mu ne ko: "Waaw." "Ana gaynde ga?" Mu ne ko: "Yàlla mi dara teew de dimbali nañu, Yàlla jàppale nañu ba gaynde ga, tabaarakallah." Ah waaw. Léegi nag yaay mii da doon xaru wala xaruwul? Déedéet, xaruwul. Doom moo sax ci xolu yaay. Doom moo sax ci xolu yaay. Moo tax su ngeen màggee, lépp lu ngeen mën a def lu may bégal seen way jur, rawat na seen yaay rek, yéen a ngi koy yàq. Yaay dafa metti. Ndey ndeyu kenn la, baay baayu ñëpp la, baay baayu ñëpp la. Kon nag góor-góor rek mooy ci am solo. Loolu kenn mënu ko wax mu jeex. Moo tax sunu borom daan ni ko: "Wa wassayna al insaana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin." Nee na fii muy toll nii, ci fitna la lay ëmb, ci fitna la lay imbi. Au bout de 2 ans, ci fitna rek la sa yaay di nekk. Moo tax jigéenu wér rek lañ koy tudde. Mu ni ko nag: "Anishkur lii wa li walidayka." Kon nag na nga ma sant ginnaaw boo xamee ne fii nga nekkoon, loxo kenn jot siwu la. Ndax bi nga nekk ci biir way juru jigéen, Yàlla rek a fa nekkoon. Lu sa yaay lekk nga lekk ca, lu mu naan nga naan ca, boo feebaree mu feebar, loo bëgg mu bëgg ko, loo bañ mu bañ loola. Yàlla rek ak loxoom moo jot si woon fa nga nekk. Keneen ko la fa fekk ak lu ma la fa mën a fekke, ci coobare sunu borom la, namm nami sunu borom, bëgg-bëgg sunu borom la. Yàlla bu namoon nga faatu, loxo yi mu lay jaarale ba nga jaar ci moom moo koy xam, keneen du ko xam. Moo tax lu médecine avancé, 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 lu tee am na sew-sew boo xamante ni boobu Yàlla joxu ko kenn. May na lépp nag, waaw, ba may na lu bari, waaye am na yoo xamante ne da koo téyel boppam. Mu ne ko kon nag, ginnaaw boo xamee fii nga jaar ak man, bi nga ne cëpp ci àdduna, ci loxo yi ma la dénk mooy sa loxo way jur, mooy sa loxo ñaari way jur, rawatina yaay. Gis ngeen yaay fi mu daj. Nga ñëw nag ci baay. Mbokk yi, baay mbaam dafa gàtt, waaye ci jur gi la. Bari na xale yi bare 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 bari sama yaay la ñuy wax. D'accord, baax na, waaye nag di ngeen ci boole bàyyi, ndax itam yaay dëgg la, moom moo jiitu, waaye nag bàyyi ci la bokk. Waaye boo jëlee yaay rek, benn tànk du dox. Da nga naan sama yaay, sama ñaari way jur, dama bëgg jàppale sama ñaari way jur, mu gën a matale. Bu defee bàyyi du frustré wu, ndax xam nga ni premièrement sa jabar am na doom, ma nga ca maternité bi, fitna googu doom mënu koo fay bàyyi mukk ci àdduna. Fitna yi xarum tudd, fitna yi ordonnance, bu leen ko xeeb de. Te nag war na noo xam ni bulletin de naissance ak bulletin de salaire ak bulletin de décès, ñetti bulletin yii, li ci bàyyi daj, mburu daju ko ci taal. Bulletin de naissance bàyyi koy lijjanti. Diggante fa ba ngay am bulletin de salaire, lu fi xew baaya, lu fi xew baaya, bàyyi inscrire, bàyyi yorum njàng, bàyyi jëli fourniture. Tekkiwul na ne amul yaay yoo xamante ni ñoom jàmbaari fàkk tëdd lañu, ay ñeyi xare lañu, yoo xamante ni ñooy taxaw seen yaay. Surtout nag jamono bi ñu toll, am na yaay yoo xamante ne gàcce ngaalaama, am na yaay yoo xam ne nii xaar ñu génn góor ci lenn.
Ñooy yor seen doom, éduquer leen, sacrifier seen bopp, xañ seen bopp lépp ngir rek ngeen réussir. Lu mu cher cher cher, lu njàng mi cher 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 cher, lu fourniture yi cher cher, lu sutura seeg wér geeg lekk gi cher cher, daañu ko xare rayante ko ba wàccee ci kër gi fekk fi loo lekk, ba wàccee ci kër gi fekk fi loo lekk. Loolu bu ko bu loolu nañ ci bàyyi xel. Waaye kenn du bàyya baay baay bu mat baay, jur sa jabar fank, maanaam jur sa doom fank war a jure, géral ko sa bopp, toppatoo ko, miinal ko sa bopp, di ànd ak moom, di ko initier, di ko wan, di ko xamal la mu war a def, di ko xamal la mu war a def, di ko xamal li mu jomb, li mu war a jomb ak li mu war a jomb. Ba nga màgg war ngaa xam ne nii ku tiim say moroom rek daa am foo jaar. Wala fi nee nañu suuf bu sutantee dañ koo jal. Soo gisee montagne yi mel nii dañ koo jal, yàllaa ko jal, su ko jël woon du demee noonu. Kon nag ñu xam loolu, ngeen góorgóorlu bu baax. Mbirum baay kenn mënu cee jeexal. Bien vrai que yaay a gën a sonn, waaye nag it ñoom ñaar ñëpp nga war a teral, ñoom ñaar ñëpp moom nga war a teral. Baay itam ñu ngi leen di gën a soññ, ñu gën a seetaat seen responsabilité ci seen njaboot, ndax jur doom yomb na, waaye jur sànni moo gën a yomb. Jur doom yar ko fa nga ko war a yare, jur doom toppatoo ko, assister ko ba mu mënal boppam, loolu bàyyi bu ko def rek gàcce ngaalaama. La ca des nag ci loxo xale bi la des. Waaye jur ay doom bàyyi leen topp sa bopp, ndax léeg-léeg sa bëgg-bëgg bopp tax nga négliger seen yaay, léeg-léeg sa sañ-sañ bopp tax nga négliger say doom. Te ku fa sa yaay fa say doom di ñàkk nga valeur oo xamante ne nii moo lay teral àdduna ak àllaaxira. Léeg-léeg mer jàpp nit wala leneen jàpp nit ba tax nga négliger say doom. Loolu tam ñoo ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ itam mbooleem kuy dégg lii tey di responsable, nga bàyyi xel xam ni topp sa bakkan, topp sa nafsu, wala ngay mer ba xëy nga xëy sacrifier carrière xale yi, xëy xëy sacrifier sa njaboot, bu ëllëgee daa ko rëccu, léegi daa ko rëccu de. Nit moom bu feebaree ba màggat wala mu tële, doom rek, doom rek la mën a téye. Waaye am itam doom yi mën a delloo njukkal, yàlla téye seen doom bàyyi, enterré ko ci clinique, di ordonnance, def test, def analyse yi, dem cee dem a dem ba la yàlla def nga suturaal sa waajur, sangal ko sa bopp wala nga ñu ko sang, nga assisté ko, toppatoo ko, tëral ko ci jàkka ji, ñaanal ko, jël ko ci loxo yu sell, teg ko ci loxo yu sell, ñu ñaanal ko ba nga jébbal ko sa borom, jàngal ko alxuraan, ñaanal ko sunu borom. Jom boo defee loolu sa jaan wàcc na. Kon nag yii yëpp ay leçon la yoo xam te rek Luqmaan da ko doon waxtaan ak doom ji, di ci soññ doom ji, di ko ci encouragé bu baax a baax a baax a baax. Kon nag yi fi ngoog ñaari waajur bu ñu doon wax ba déwén du jeex, ndax lépp luy Luqmaan wax rek dafa dëppook alquran, waaye dëppook xadis yonent bi sallallahu taala wa sallam. Sunu borom nag daan ne ko ginnaaw xam nga lii nag, boo sant ma, sant sa ñaari waajur yooyu, ndax bu doon ak ñoom doo man dara. Anishkur lii wali waalidayka. Taxaw di dëngi dëngi ci mbedd mi banku, wala nga taxaw di tuus, yëkk sa loxo fëgg sa dënn naan man gaynde laa. Ki tax nga doon gaynde mooy yàlla ma la fekkoon ca sa biir waajur nga doo dara, mu fexe ba nga doon gaynde, mu dénk la sa yaay, sa yaay pattalu la, làggalu la, mu fexe ba nga doon gaynde. Nee na anashkur lii wali waalidayka, sant ma, sant ma kat, te xamal nag gaynde gii nga doon nii lu mu yàgg-yàgg nag ilayyal masir, ci man rek ngay mujj, ilayyal masir, ci man ngay mujj. Ginnaaw ci man ngay mujj nag rafetalal. Kon mbokk yi, Luqmaan am na ñaari point yoo xamante ni jàll na, ndax dafa wax ni que laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim, bul bokkaale yàlla, ndax bokkaale kat tooñ gu rëy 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 la. Sunu borom dugal ci ni wasayna insaan bi waalidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Ci loolu ñu nekkoon ajuma ji ak ajuma ji. Mu des nag troisième point. Troisième point mbokk yi muy wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma, fala tutihuma wa saahibhuma fi dunya maarufa.
Wattabi sabila man anaaba ilayya, man anaaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa yunabbi'ukum ma kuntum ta'maluun. Sadaqa al-azim. Luqmaan ni ko sunu borom daal ni ko nag, sunu borom daal di wax ne yow mi ma doon waxal sa ñaari way jur yooyu ma lay wax, wa in jahadaaka, bis bu ñu la gaaralee, ala an tushrika bii, pour nga bokkaale ma, maa laysa laka bii ilmun, loo xam ne amoo ca xam-xam wala amuloo ca sañ-sañ, nee na falaa tutihuma, bu leen ca topp, bu leen ca topp de. Mooy def wa saahibhuma fi dunya maarufa, rafetalal jëm ci ñoom. Ana lan mooy buñ la gaarale loo xamante ne amoo ca xam-xam? Maanaam ñu bëgg la gëmloo ay xàmb, bëgg la gëmloo ay xërëm, bëgg la gëmloo sunu maam yi, sunu lii, sunu laa, kër maam yi, kër maam yi. Waxuñu ni bu ñu ko toppatoo, waaye am na ci yoo xamante nag bokkaale yàlla la. Kon nag bu ñu la nee toppal sa ñaari way jur ci njëkk ak teraanga, wa saaxibhuma fi dunya maarufa, waajur dafa di xeer, doom dafa di nen. Ginnaaw waajur dafa di xeer, doom di nen nag, dara jigu cib nen. Nen bu dalee ci xeer, nen toj. Bu xeer dalee ci nen, nen toj. Kon dara jigu ci nen. Doom noonu la mel ci waajur. Na nga moytu sa ñaari waajur, na nga rafetal jëm ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aljannatu taxta aqdaami ummahatikum. Àjjana ngeen di wër, seen yaay ci teg tànkam. Bunt ba ngeen di wër pour bëgg cee dugg, il faut que seen yaay déplacé wu ngir mën cee dugg. Mu loolu muy firi mooy amal sa ngërëmal way jur, amal sa ngërëmal yaay, na sa yaay kontaan, bégal ci moom ba xolam sedd guy, nga xamante ne mbégte moomu dootul nekk mbégte mooy forcé. Sa yaay gërëm la ci kanami nit ñi ngir doomam nga. Mën na ko wax lëmasal ko bëti nit ñi, wala mu sànni ko ci noppi nit ñi, mais bu dul dëgg ci moom wala defaloo ko lu ko jar, du la jariñ dara, du la tekki dara. Mënoon nañu gën xuus mbokk yi ci way jur, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni. Soo bëggee yàlla gërëm, na ñaari way jur gërëm. Soo bëggee yàlla mer, na ñaari way jur mer. Kon nag ku bëgg yàlla bëgg, ku bëgg yàlla bëgg, da ngay bëgg sa ñaari way jur. Ku bëgg yàlla gërëm, da ngay gërëm loo sa ñaari way jur. Su ñaari way jur kontaanee rek, yàlla kontaan. Kon nag mënoon nañ topp waajur lool, def ko ay waxtaan yu yàgg a yàgg, waaye nag comme dañu siq histoire bi ci dem, mën nañu doy lool loolu. Yéen xale yi ngeen jàpp loolu te wéy ci loolu, xam ni kat ngërëm loo mën a sàkku ak ci koo ko mën a sàkku, mën na laa gërëm, waaye lay tax ngërëm la tekki dara mbaa mu lay taayal la dara mooy na sa ñaari waajur gërëm ba pare. Bu sa yaay kontaanee, sa baay kontaan gërëm la, sa directeur bu dana la gërëm, sab sëriñ dana la gërëm, sab goro dana la gërëm, say mag, say homme de base ñëpp daañu la gërëm. Te buñ la gërëmee, ngërëm la dana la jariñ dara. Waaye bu la sa ñaari waajur gërëmul, keneen ku la mën a gërëm, ngërëm la rek lu ñu wax ci tuñ rek, waaye lu mu lay jariñ du bari. Ndax kat saret du jiitu sa fas, du jiitu fas, saret du jiitu fas. Boo bëggee dawal ab saret, yeew fas wa ca ginnaaw, saret bi du dox, ndax saret daam lu koy xëcc. Kon yokkute doom la koy lay tax mu taxaw mooy ngërëmal ñaari way jur. Moo tax sunu Boroom subhaanahu wa taala wax ni wa saaxibhuma fi dunya maarufa, ànd ak moom ñoom ci njekk. Boo ca paree nag, wattabi sabila man anaaba ilayya, nga dooro topp nag yoonu gaa ñi nga xamante ne ñoo jëm si ñun. Ana ñoo ñooy ñan? Mooy sëb sëriñ, sëriñ ba nga xamante ni yàlla tax nga ànd ak moom, mu tarbiyee sag ruux, defar sa jikko, wan la yàlla ba nga màndi ci moom. Loolu day mooy sabila man anaaba ilayya, yoonu gaa ñi jëm si ci man. Am na ay sufiyanke yoo xam ne nii ca yàlla rek lanu jëm, gisatuñu dara, gisatuñu dara, déggatuñu dara, bëggatuñu dara, yàlla rek.
Ñooñu nag ñooy ñëw defar la, defar la ba nga xam ni yaay ñoom ñuy yow. Point de départ bi nag mooy ñaari way jur. Point de départ bi mooy ñaari way jur. Suñu borom ne boo bégloo sa ñaari way jur ba nga xamante ne pare nga te nga topp sabili man anaaba ilayya, xamal ne ilayya marji'ukum, ci man ngeen di mujj si, ci man ngeen di mujj yi. Fa unabbiukum, ma solo leen, wax leen yéen ñëpp bi maa kuntum ta'maluna, li ngeen doon jëf na ci àddina. Ndax man maay atte. Waaw, kii atte ni la defal nangam, demal nga remplir dossier sangam. Soo demee doon wut tey passeport wala ngay wut tey leneen loo xamante ne nii lu ñuy joxe la, ñooy jox la condition yi nga xamante ne moom ngay remplir. Nga dem bañ a remplir conditions yi, ñëw indi ak kayitu kese, wala nga seet yow def ci sa tur dong yem ca, remplir loo yeneen. Waaw, buñ la xañee bul mere kenn. Kon nag nanu ko nangu ci lii Yàlla wax: wa tabi sabila man anaba ilayya, topp leen yoonu gaa ñi jëm si sama kër. Waaw, topp leen yoonu gaa yi jëm si sama kër. Su ko defee rek nee na su may ilayya marji'ukum, su ngeen ñëwee li ngeen bëgg ngeen am ko. Fa unabbi'ukum, ma wax leen nag bimaa kuntum ta'maluna, li ngeen fi doon nekkee. Kon mbokk yi, wax naa la ñetti mbir yoo xam ne nii Luqmaan wax na ko, te 10 mbir laa jëm ak yow. Ñeenteel bi mu ne ko: yaa bunayya innaha in takku misqaala habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yati biha Allahu inna Allaha latifun xabir. Sadaqa Allahu alazim. Luqmaan wan na doom ji Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla. Luqmaan dellu waxaat doom ji ñaari way jur, nga xam ne ñaari way jur kenn jiitu leen ci yow ginnaaw sa borom. Luqmaan ni ko nag bu sa yaay loo bëgg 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 nag ak sa yaay ak sa papa nag, am na foo xamante ni sens interdit la, sa borom a ko moom ci ñoom, waaye ñoom moomuñu ko. Ñetteel bi mu ñëwaat nag ci jéem ko orienté ci wàllu wërsëg. Yaa bunayya, mon fils, yow sama ndoom, bu la dara tax a goree di, bu la dara tax a ñànki, mar bu mu la tax a naan póotit, mar bu mu la tax a naan póotit. Mu ne ko ah, mu ne ko ndax li Yàlla dogal ci yow kenn mënu te nga jot ci. Innaha in takku misqaala habbatin min xardalin fa takun fi saxarati. Nee na su fekkoonte ne fépp ceeb wala fépp dugub dafa nekk ca kaw montagne ya, ak lu montagne ba kawe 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 kawe, fa takun fi saxarati, nga yow nga nekk ci suufu montagne, ci suuf, aw fi samawaati, baa nga nekk ci asamaani juróom-ñaar, aw fil ardi, wala nga nekk ci suufi juróom-ñaar, muy sa wërsëg woo war a lekk. Nee na lu ngeen soriyantoon soriyantoon soriyanto, yati bihi Allah, Yàlla dina la ko jox, foo mën a nekkee dana la ko jox. Mu lu tax? Mu ne inna Allaha latifun xabiir, Yàlla ko ñeewante la, xabiirun, ku am information la te mën a informer. Lépp loo xamante ne war nga cee jot daa cee jot. Mbokk yi, laay ji jar na taxaw bu baax a baax a baax. Waxoon naa leen ni Yàlla fa mu ànd ak doomu aadama sori na lool. Li ñu naan, li naan gerte ak ñebbe, bool bi boole wu leen, tool baa leen boole, moo ñu boole ñun ak sunu borom subhaanahu wa taala. Sunu diggante ak sunu borom fàtte xaju fi ba tax kenn ku ne jóg fëgg sa gémmiñ di yuuxu di xërëf xërëfi, fu ne nga taxaw fa, fu ne nga wax fa, fu ne nga jooy fa. Ab jullit day gëm Yàlla. Li Yàlla bind ci sa jéb yi faw nga jot ci. Jarul dem ci sëriñ di liggéey nit, jarul dem ci sëriñ di xaaw nit, jarul yàqal kenn, jarul dog yoonu kenn. Li Yàlla bind ci yow insha Allahu daa ci jot.
Yàgg gaaw di nga ci jot. Yàlla nee na amul lenn luy dox ci kaw suuf, amul luy wettiku ci biir ak biiram ci kaw suuf, amul luy doxe ñaari tànk wala ñeenti tànk. Yaa xam ci suuf si nga nekk, yaa xam ci géej gi nga nekk, yaa xam ci jaww ji nga nekk wala ci jéeri ji, sa wërsëg dinaa la ko jox, di nga ci jot. Foo añ jotee nga añ. Mbokk yi, xooleen picc, xooleen picc mi nga xam ni mënul gor, mënul napp, mënul wax soxlaam, mënul dara. Xool leen ko, moom mi jox Yàlla boppam. Picc amul nawet, amul noor, amul ceebo, amul lolli. Foo gisee picc rek, picc rek ay picc, rafet, set wicc, neex a xool. Fan lay jële li mu am? Fan lay jële li mu am? Yàlla nee na maay wërsëgal ku ma neex samay jaam. Déggoo gerew de picc, déggoo lenn loo xamante ne picc yaa ngi koy def. Gis nga même rab yi nga xamante ne nii dañu bàyyi Yàlla seen bopp sax, ñooy gën di duuf ñaare rab yi nga xamante dañu nekk ci loxoy doomu aadama. Leen rek lañ leen tane, leen rek lañ leen tane. Rab yi nga xamante ne nit a leen yor, leen na lañ leen tane mooy danañu am sécurité. Doo leen ñemee rey, doo leen ñemee dóor, doo leen ñemee def benn mbugal wala benn métit, ndax am nga ñu am kilifa. Waaye bu paasee loolu nag, ci wàllu lekk ak wërsëg ni sunu Borom di séddalee nag, booy xool nag yi nga xamante ne ñoom la ñuy sàmm ci àll bi, bu nee ba noor bi gën a ñëw, nag yi bari dañuy loof, nag yi bari dañuy loof, ndax du ñu am lu ñu lekk, ndax nekk gi ñu nekk ci biir nit ñi. Booy xool nag nagi àll yi, wala nga xool fas yi àll yi, wala nga xool yeneen yi nga xamante ne ñu ngi ci biir àll bi nga xamante ne nii dañoo bàyyee Yàlla seen bopp, ñoo gën a suur, ñooy gën a rafet. Boo leen fekk dañuy lekk, seeni njaboot dañuy lekk ba suur. Fi ñuy jógee nag, Yàlla rek lañ koy wërsëgal, Yàlla rek lañ koy wërsëgal. Loolu dafay nekk firnde. Gis nga xorondom wala bokk melentaan, léeg-léeg ma xool documentaire, léeg-léeg nga xool ci benn chaîne ñuy def ci ay caméra ci géej gi, sous-marin yi nga xamante ne ñooy def ay documentaire, nga gis jën ya nekk ca suufu géej ga, nekk ba nu nekk na mu neexe, lekk seen dara manqué wul, ñu set suur, lekk ba regg. Waaw, ku leen fay fekk leen jox lañu yor? Yàlla. Kon jën yi ci suufu géej gi la ñuy lekk, Yàlla leen koy jox. Picc yi ca kaw garab yi la ñuy lekk, Yàlla leen koy jox. Leneen la nekk ci ginnaaw niir yi ak la ne ca kaw li kaw la cay def yépp, ka ko yor moo sunu Borom subhanahu wa taala. Kon jaadu woon na kenn ku ci nga wax sa doom ni ko: doom, soo demee ba mag ba màgg ba majeur, bul jël loo moomul. Na nga moytu tuur deret ngir alali àddina, na nga moytu tuur deret ngir pal ak ndomba tànk. Bul toog rek korose say loxo daan ne Yàlla nee na sama feppu ceeb bu nekkoon ca asamaani juróom-ñaar ma war koo añe tey jii ci ajjuma ji, dana ma ko jox. Rek nga toog. Déedéet, da ngay jóg nag dajeek moom. Sayyid Cheikh Ahmad Tidiane dafa na waxo bu am solo, nee na dafa am jenn waay toog ci néegam rek di ñaan Yàlla, Yàlla may xaalis, Yàlla, Yàlla may alal, Yàlla yaa may ñaan, ñaan nag, ñaan nga mel ne dafa far du moyu. Nee na di ñaan rek waaye amul dara. Ba yàgg muy xool ne waaw, Yàlla nag daf ma déggul wala nag dëgg-dëgg li ma koy ñaan booba léegi mayeeguma dara. Léegi nag ni xaaral ma jóg xool ba xam Yàlla mi ngi fi wala Yàlla daf fee amul wala dégg na ma wala dégguma. Génn buntu këram, dox nag dem ba ci benn garab gu mag, mu ñëw ba ci suufu garab gi, daane Yàlla su fekkente ne yaa ngi may dégg, daane la garab gi sama kaw. Rek am benn car bu fàq te kaw xaxaxaxax, waa ji fëq sa fëkki dàllam, daw ba taxawi na le. Daanaka Yàlla yow dafa mel ni rey ma nga gën a bëgg de, ndax li ma lay ñaan nangoo ma ko may, ma ñaan garab gi fàq rek nga daane car yi, yow daal say mbir xaw ma ko. Waaye gis nga dafa am njàngat mu ci am. Gis nga moom bi muy ñaan pour garab gi rey ko, moom moo déplacé wu dem ba fekk garab ga fi garab gi nekk, nekk Yàlla bu fekkee ne dégg nga ma, reyal garab gi ci sama kaw, daane la garab gi ci sama kaw.
Gis nga kon doo toog sa biir kër rek wala nga toog sa biir néeg rek naan yàlla may ma nangam, yàlla may. Da ngay jóg, da ngay jóg, déplacé wu dem wëri. Innaha in takku misqaala habbatin min xardalin, da ngay jóg dem. Soo xëyee jógal, soo xëyee jógal wuti. Pëndu tànk gën pëndu leneen. Wutil, dajeeg moom, sàkkul xam-xam, lépp wut ko, dajaleel. Amaana bu yàllay joxe dana la jox, waaye toog rek. Te it diine, dañoo yaakaar ne diine ji moom waaraate képp la. Déedéet. Sëriñ Cheikh nee na bala ñuy dégg lislaam dëgg, ñu ni ñu noddu zawal ca jumaa ja, ubbi jàkka ji, imaam bi jóge ca place mécanicien ya wala ca menuisier ya wala ca kaw safo ba doon raax wala muy kuule, sangu, sol ay yéreem, laal parfum, ñëw ak xutbaam, taxaw ci kanam mbooloo mi, xutba, xutba ba xutba bi àgg, mu jiite julli, ñu pare, ñu delluwaat ci liggéey ba. Isaa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Nee na tànk egguñ foofu dégguñu diine. Waaye diine ngay gis rek yaakaar nañu diine moom boo xasee ba def ustaas, dootoo jàng mécanicien, dootoo def menuisier, dootoo def nangam nangam, liggéey yi ba da nga yaakaar na ngay toog rek ñuy dajale di la jox, di dajale di la jox. Looloo fi jeex. Moo tax bala ngay mën a doxal diine day fekk nga am ci loo jàpp. Soo amul ci loo jàpp doo mën a doxal diine, ndax xeex la day yomb, xeex la tànc la day yomb. Soo gisee yu baree bari bay tey américains yi di ko réussir ci le monde arabe wala ci le monde musulman, loo koy waral dafa di am loo xamante ne mënuñu koo ñàkk te ñoom ñu yor ko. Tey bu ñu taxoon tey ni benn financement dootul dugg wala nangam nag, tey am na ñoo xamante ne yëg nañu loolu. Tey am na ay financement xam ne ak ay ndimbal yoo xamante ne da daan bàyyi ko ci dëkki arab yi. Tey bi mu soofee américain yi ñu benn xaalis bu mu génnati wala nangam ak nangam nangam nag, am na ñu bari ñoo xamante ni seen i ndimbal ak seen i financement fi mu daan jógee tey jógeetu fa. Amérique ñooy ñan? Parce que nangoo liggéey ak nangoo contrôler adduna bi ak nangoo taxaw def loo xamante ni, ndax nit boo ko yilifee da ngay def lu mënta def wala nga féete ko fu mënta féete boppam. Ko defee loo ko def loo mu def loo ko, loo ko bàyyi loo mu bàyyi ko. Kon nag jërë ngeen jëf, ñu jéem a teg suñu baaraam foofu incha allah ba ëllëg wala boog ba ajjuma. Di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu baax sama njaboot, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla na yàlla may nu ndam. Seen mbokk oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Assane Thioune moo nekkoon ci technique bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.